Billahi min asheytaan rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi ñëw tey ci Àllarbay Touba TV ci émission bu nu tudde Cosaan, di waxtaan ak yéen, di leen wax ni cosaan bi moom tey la sunu juróomeeli émission. Di leen wax rekk ni renseignement yi nga xam ni moom la ñu soxla yépp a ngi ci page bi. Nuy sant Yàlla nag, sant Yàlla ci émission bi nga xam ne nu ngi ko tegal, nu ciy waxtaan te amagul gàllankoor. Di ko sante Yàlla, di yun julli ci yonentam bi nga xam ne moo ci moom lay liggéeye, moom lay feye, moom lay jëfe. Bu nu wëlbatikoo nag di sant sunuy waajur, sant sunuy kilifa diine, sant bépp nit boo xam ne ma ngi jàkkaarloog man di ma seetaan. Nuy wax ni émission bële paase nu ngi ciy waxtaan ci Yàlla ni mu bindee nit, formé ko, ëpp li muy ëpp ci biiram. Waaye li nga xam ne moom laa bëgg a wax rek mooy émission yi ban ko commencé ba léegi, léegi nu am 60 émission. Li waxuma ci sama wax, waxi Yàlla rek laa ci wax. Waaye dafa am loo xam ni mas naa ko fi raconté. Damay waxtaan ak tam Jibril Tamsir Ñaan mi bind l'épopée Mandeng. Mu may raconté ni bi mu jógee ca diplôme ya mu amoon tugal ñëw, cravate, costume, mu ne dafa bëgg a bind l'histoire du Mandeng. Waaye fu mu dem ñi muy taseel ñu koy wax waxi kasaaw kasaaw ak wax yi nga xam ne ñépp xam nañ ko rek la ñuy wax. Nu ni ko boo bëggee xam dëgg gi ci Mandeng, sa yére tubaab yi danga koy summi, nga delluwaat nekkaat yow ci sa bopp nit ku ñuul, nga toog ak say naataangooy nit ñu ñuul, nga waxanteeg ñoom ñu wax la liy dëgg. Nee na mu summeeku gàdduy kayitam, nu ne kaay nu woon la ki nga xam ne moom la mooy wax ak yow. Nu yóbbu ko Sigiri ci benn géwël boo xam ne moo yore woon la tradition. Mu ne ko ñun géwël ñooy perpétuer li nga xam ne moo fi amoon démb, te man miy wax ak yow, je suis la mémoire du peuple et celle de l'histoire. C'est-à-dire li fi xewoon yépp mu ngi ci sama bopp bi. Maay dégg loo xam ni di déggu ko di wax ak ñi juddoogul. Kooku mooy géwël traditionnel bi nga xam ni mémoire rek lay denc.
Kii mooy maami kii, maam kii moo jur kii, kii jur moo kii jur kii moo jur kii. Ñun nag ngéwël gi dafay yàqu ba nga xam ne ku ni géwël rek nga nu yàpp la. Te ci askanu géwël laa bokk. Ma wëlbatiku taxaw ci taxawaayu kooku doon wax ni je suis la mémoire du peuple et celle de l'histoire. Waaye moom dafay mémoriser, man damay wax ci waxi Yàlla. La mémoire du peuple mooy alxuraan. Ma taxaw présent, donc jël la nga xam ne moom la ñu dundoon ci Afrique di ko wax ak ñi nga xam ne ñoom juddoogunu. Parce que lii may wax ak yéen nu ni kenn mënu ko dégg, dañ leen di yëgal rekk ni événement ngi am, mbir a ngi am, nu ngi jëm ci kanam, nu yeewu. Waaye bu fekkee ni yéen mënu leen ko dégg, ñi jàng it nga xam ne mënuñu ko dégg, ni ko yonent bi waxe woon rek, transmettre le message jusqu'à ce que les derniers comprennent mieux que ceux qui sont présents. Kon nanuy wax message bi rek, nanu koy jottali rek. Bis buñ ko jottalee dinañ dem ba nga xam ne dina am génération boo xam ne ñoo koy dégg plus que ñii nga yéen ñii nga xam ne yéen a nga may dégg. Lu tax? Parce que alxuraan mbind la. Kon mémoire bi nga xam ni jëwal yu jëkk yi dañ ko daan am di ko denc, maami kii moo jur kii, kii moo jur kii, moo jur kii, bii lu nu bind la. Nu ne Yàlla moo ko bindal boppam ba pare ni maa faratnaa fil kitaab min shay, fàttewu ko dara, fàttewu ci dara. Kon képp koo xam ni yaa ngi koy dégg ci jamono déggin boo xam ni kenn déggewu ko woon noonu, da ngay taxawaat taxawaayu lu mu tuddati le griot du temps. Kon tey ci taxawaay boobu laay taxaw ak yéen, di wax ak yéen ni leen yeewu dafa jot. Naam, 7000 at bu fekkee ne danga ko nelaw, yeewu bi du yomb. Waaye tegtal yi nga xam ne tegtal nan la ko ci biir alxuraan, war na xam nga ne yowa, te moom laa leen di won léegi. Yàlla daf ni xalaxa samaawaati wal ard, wala bu la neexee mu ne Allahu mooy nuuru samaawaati wal ard. Nanu xool luy sama ak luy ard d'abord, parce que am déggin lan la wax, dégg ay di wax lanuy wax furxaan, jàng mooy xuraan. Mën nañ ko jàng lool ci jamono bi, jàngin mën nañ ko jàng ni ko ñépp di jànge, mën nañ wax ni sax concours bi nu defoon ñoo ci raw. Waaye Yàlla dafay wax ni dafa joxoon yonti Yàlla Muusa furxaan, jox yonti Yàlla Muhammad xuraan. Te tànk wëlbatikoo deltu ginnaaw, dellu ca jamono yonti Yàlla Muusa, doo mën a indi furxaan. Moo tax ma ne la dañu taxaw ci jamono bii, wëlbatiku deltu ginnaaw ba ca jamono yonti Yàlla Muusa, mooy ca nit ñu ñuul ña, di wax ak yéen pour ñii nga xam ne ñoo war a juddu, sunu doom yi mën a wëlbatiku waat taxaw fi seen maam yi taxawoon. Parce que fii nu toll moom presque dama désespéré ni nit ñi juste buñ la nee sax kii li muy wax ne waxuma la kenn xamu ko, waaye dafa dof. Alxuraan nag bind bi Ay araf yu nuy toftalante la, natt ko it ba nga xam ni lu ci nekk man nga ko peese xam diisaayam. Nu ne la sama mooy asamaan, boo ko jëlee daf lay jox 340 ak alif ak ali amza, muy 342. Nu ne la 342 moo jàpp bismi. Lépp lu nuy def te commencé bismillahi, nu ne lay nun la amul solo, Yàlla du ko dégg. Kon sama boo ko nattee mook bismi ñoo tolloo, waaye moo tolloo lu ñuul. Kon da ngay gis ni al aswadun mooy jàpp 342. Damay lay won li rek ni la alxuraan lu la ci won rek dañ lay won ni ku ñuul kee ko bind dund, ku ñuul kee ko na ki indi bind mi, ku ñuul kee ko raconté. Boo demee Màkka noonu la kulu Màkka mooy nga fóon xeer wu ñuul wa, ajaratu aswad. Ngay wax looy manti wax ci jamono, nga commencé ko bismillahi rahmaani rahim, mooy ku ñuul. Kon yéen ñu ñuul ñi nga xam ne fii nu toll ci jamono, nu ngi leen di sonal fu ne, di leen ñiññi fu ne, te nu am njiit yoo xam ni lu dal tubaab bi nu dow fekke ji ko, taxaw ni ñun kat li leen dal naqari noonu, te bu nuy rey sunuy doom ak sunuy sët seen yoon nekku ci. Kon bu nu amee njiit yu mel noonu, peuple bi war a mën a taxaw, mu war leen a défendre leen. Képp koy wax ci ñoom it naa fiq rek ngay wax, waaye xam nga ne fii nu toll amagunu koo xam ne der bu ñuul bi safal saf na ko, wala dëkkam mu mën a bëreeg ñi nga xam ne ñoonuy noonu. Ard mooy suuf, mu jox la 291, jox la li nuriyahu mooy jëm ci leeram, moo jàpp aussi ruu ilayhi, ruu guy jëm ci moom. Yii yëpp tey moom laa bëgg a waxtaane, parce que nit ci boppam ak fi mu nekk ci kaw suuf, bu ko déggul du mën a xam li mu war a def. Nga jël sama mu jox la 340, nga jël ard mu jox la 291, nga def somme bi mu jox la 633, jox la al rasulullah. Kon da ngay gis ni ci àddina bii nu toog, bu Yàlla ne wa àddina na jëdey ni day tettee ci ñaar ñaar yi, bii mooy asamaan, bii mooy suuf, yow nga nekk ci diggante bi. Kon ba mu nekkee ca kaw asamaan, mu bëgg bind kuutaayam ci kaw suuf, daf ni inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Nu natt wax jooju, malaaka yi la teg de, ni leen dama bëgg a bind sama kuutaay ci kaw suuf, parce que nit ki bés bu demee ba xam boppam rek dootul tuutal boppam. Nit ki bu demee ba xam boppam rek dina xam ni li ko Yàlla togg jëf amul temps topp fi dara wala mu fiy def yenn yi dara wala yenn bëgg-bëgg yi. Sëriñ si nuy topp yépp da ngay gis ni dund gi ñu doon dund, am na ci ñoo xam ne sax dal la ne jam àddina bi fii nu toll toog fi sax ja nu mu tuddati matu ko. Dina nuy raconter ne Sëñ Tuubaa daf daan jonkan rek, boo ko waxee mun toog jotu ci toog xaju fi. Kon ku mën a donn ñu mel noonu ba pare sa bët lu xeeku ci àddina ba julli sax dootoo ko def, waaye war nga xam ne fii nu toll tegootoo ci yoon wi. Nu ne kon bi Yàlla bind kuutaayam ci kaw suuf, mu jox 1302, jox lu alzumaat. Kon lëndëm Parce que il faut que loolu nu leeral lëndëm ak leer, leeral la asamaan ak suuf, pour que ngeen mën a xam yéen yéen ay kan. Mais zulumaat 1302 moo jàpp madda ak haadir ak mustaqbal, moo jàpp démb ak tey ak ëllëg. Kon ñu ngi wax temps, parce que temps bi nu nekk mooy dund, nu ngi dund fii, mais nu ngi jóge démb te ñu ngi jëm ëllëg. Ñett yooyu boo leen boolee mu jox la 1302, jox la lëndëm. Kii mooy projet bi Yàlla def. Kon mën nañu ko def ni mooy projet am, le projet. Mais bi muy réaliser projet bi, réalisation, daf ni inni xaalixun basharan min tiin. Inni man xaalixun maa ngi bind basharan ak jumtukaay min tiin boo xam ne ci ban laa koy jële. Mu jox la 2154. Yii yëpp waxtaanoon nan ko. Nu ne la loolu dafay jàpp ñeenti couleur. Xoolal kii dan la ne moo dafa jàpp ñetti jamono. Kii mu jox la ñeenti couleur. Kii di burtàngal mooy lu orange. Xaadir mooy lu vert. Banaf saj mooy li lu violet. Naylatun mooy lu baxa. Kon da ngay gis ni ba projet am ñett la, waaye ba mu koy réaliser ci ñeent la ko réaliser. Nu jël ñett ak ñeent muy juróom-ñaar. Nga ni juróom-ñaar ci arab sab a, mu jox la 372, jox la islam. Islam. Kon da ngay gis ni bu nu la naan dañu wàcce diine islam, dan la ne dañu wàcce xam-xamu juróom-ñaar boo xam ne da nga leen di boole, ngay soog di nga nekk nit. Kon da ngay gis ni nit yombul. Te juróom-ñaar yi nu boole bokkunu. Bii jamono la, bii pays bi la. Bii di jamono mooy temps bi nga xam ne dafay dem. Bii pays bi mooy àddina bi nga xam ne fa lañ koy fa la temps bi dowe. Nu boole loolu ko dëxëñ ko muy nit. Yàlla ni ko yaa may remplacer ci kaw suuf. Kon képp koo xam ne da nga dem ba sofantal sa bopp, waaye war nga xam ni da ngay classé sa bopp ca daaba ba nga waxoon rek, mala. Waaw, kon bu fekkee ni dafa bind ci ñaar yu àndul, ñaar yu bokkul, mu boole leen muy juróom-ñaari yëpp, nu ne la loolooy islaam. Kon da ngay gis ni xam-xamu islaam manul yomb. Ku xalaat ni dafa yomb it da ngay nax sa bopp. Te mu ni la nun ko nu jël wax lu nu manula laal, tër ko ci xalaat ba mën ko emprisonné, defal la ko ay signe ba nga xam ne man nga ko, buñ la ko bindee nga man ko wax. Nu jël wax jooju kenn mënu la laal, nu fixé ko ba nga xam ne nii ma koy waxe, bu ma ko bindee noonu, boo ñëwee waxe ko noonu. Kon nu ngi boole ñaar yu àndul, lu kenn mënu la laal muy wax ak lu nu dëj man ko laal muy bind. Kon da ngay gis ni kon bind bi toujours nit ki la rek. Yàlla ni Kon ci leeru Yàlla bi lañu bëgg a waxtaan. Ki defar loolu, parce que ki defar loolu, defar ko ba pare tagg boppam, tabaaraka ahsanal xaalixiin. Tey ci loolu la ñuy wax nan la ko defee. Nu ni la nuurullah bii boo ko bindee mooy leeru Yàlla, mu jox la nuur 256, allahu 66, mu jox la 322, jaax jox la ard. Kon da ngay gis ni suuf si nuy wax boo ko jëmmalee rek leeru Yàlla la. Kon da ngay gis ni dafa mel ni la ca kaw la nu wàcce ci kaw suuf, ci suuf. Nu jël àddina bi nga xam ne leer gi mu nu sandam tal li nga xam ne moom la keeb, nu def ko muy cercle bi, muy sunu planète bi. Nu jël nuurullah bii muy wàcc, moom moo ko créé. Waaye bi mu ko créé, da ngay gis ni dafa am ñeenti direction yoo xam ne daf ci am. Mën nañu wax ni penkook soowu, bëj gànnaar ak bëj kii bëj saalum, nin koy waxe fii. Kon da ngay gis ni bu nu jëlee li mu projet ba ñett yii moo nuurulaay gi fii la taxawee, mais bi mu egsee suuf see taxaw. Kon comme que nuurulaay mooy suuf si, suuf si ñeenti direction la, nu jël ñeent taxawal ko, xool ci biir lan lan ci def. Nu ne la kon boo jëlee nord, est, ouest, sud, muy 1, 2, 3, 4, jox la kon bachar bii. Moo tax ma leen wax ni suuf si bachar la ni nit ki. Mais fii Yàllaa fi ne, fii yonent fi ne, c'est-à-dire Yàlla mooy ahad, yonent mooy isnaani. Kon lépp loo xam ne benn la rek, li mu téye Yàllaa ko téye. Lépp loo xam ne ñaar la rek, lu mu téye yonent, mbindeef mee ko téye, parce que mbindeef mi yonent mooy Muhammad bi. Nga gis ni kon un bii ñeent lay dowe, deux bii di dowe ci ñett. Boo nee un plus deux mu jox la un plus quatre mu jox la cinq, nga jël deux plus trois mu jox la cinq. Kon ñaari cinq yo, ñaari cinq yii nga xam ne wuute nañu éléments yi nga xam ne moom la ñuy dowe, moo nekk ci diggante projet bi ak réalisation bi. Parce que projet bi Yàlla mooy wax fii maa ngi bind ci quatre, waaye ba mu ñëwee ci quatre bii nu ne la mooy ard. Kon suuf si bi nu ñëwee ci suuf li jebbi nit, mbindeef moo jebbi, mais mbindeef a ngi dow ci quatre dimensions, parce que ci trois dimensions moo tax gis nga trois bii kii lay dowe ci mbindeef bi, un bi di dowe ci quatre bi. Ma ne kon nóorul laaxi, nóoru laaxi bi, kon leeru Yàlla gi nan ko jël mooy un ahad, deux di arbaatun. Nga jël un muy 13, arbaatun 278, nga jël somme bi muy 291, jox la ard. Kon da ngay gis ni kon fii nuy wax ard, Ard bii lanu jëmmal def ci liif ak laam mu nekk 322. Nu ne la kon 278 4 mooy lan? Nu ne mooy la préservation du passé. Saw nun mada. Kon li nga xam ne moo nekkoon démb, nan lañu koy wottoo ba du passé? Ci ñeent lañu koy defee. Kon nga gis ni Yàlla ba muy bind, la mu bind yépp bu pour wottu ko ci ñeent la ko wottoo. Nu ñëw jël maintenant samaa, mooy bu nu tiimee ñun lii nuy gis. Mu jox la 342. Waaye foofu da ngay gis ni doxatul ci ahad, mu ngi dox ci ëwël. Kon bu nu jëlee ëwël, bu nu jëlee ëwël premier, kon li mu jëkk a bi li mu bind, li jëkk a génn, nu le sama dafay génn. Nga jël kon aswadun lu ñuul ak ëwël, mu jox la 37, jox la jildun. Nga def somme bii mu jox la 379, jox la talsam. Xam nga talsam, donc kon moom la ñuy wax xërëm ba, parce que xam nga dama wax passé bële passé naan la xërëm bi mooy li nga xam ne Yàlla daf ko bind munu man ko laal te muy mbindeefu Yàlla, mu jox nu 379. Kon 379 bi 42 plus ndax kii 1 la jëw 4, kii di ëwël jël 342. Muy donc boo nee aswadul ëwël mooy le premier noir, noir lëndëm gu targa nga xam ne bu fekkee ne won nan la asamaan si nga génn ci suuf si, da ngay gis ni lëndëm gu tara fa ne, tar tar tar, doo gis dara. Waaye moo lay jox it taaxaatul arakar, mooy l'énergie cinétique wala l'énergie en mouvement, énergie bi nga xam ne dafay dox, mooy luy dund ci kaw suuf si. Kon Yàllaa ngi ak leeru Yàllaa ngi ak li mu généré muy mbindeefam, kooku la ñuy jéem a xool. Nan lañ koy gisee ci alxuraan? Parce que alxuraan dan la ne message la. Message mooy lu nu yóbbante, waaye li nu yóbbante te bañ kin ko jox mu xam ko, kon dana ko xam ne dañ ko kàll. Kon kàll bi nga xam ne moom la nu kàll alxuraan, moom la ñuy waxtaane ci yéen. Ni la un bii mooy Allah, quatre bii mooy moom lay wax ci sóoratu Hadid, huwal awalu wal aaxiru wa zaahiru wa baatin. Mooy ku jëkk ki, mooy ku mujj ki, mooy ki feeñ ki, mooy ku nëbbu ki. Nga jox som bi mooy ku jëkk ki muy 68, ku feeñ ki 832, zahir mooy 1037, baatin 93, nga def som bi muy 2030. 2030 waxtaan nañ ko ba tàyyi. Waaye puis da ngay gis ni moom bu nekkee loolu, bu wàccee ci kaw suuf rek dootul mën a nekk ñeent, day nekk ñett. Moo tax boo demee ca Wadduha, Yàlla di wax ci yonent bi Ni ko yajjit ka yatiman fa hawa wajadaka daalan fa hadda wa wajadaka hailan fa ahna. Mooy dama laa fekk amoo dara, dama laa fekk donc amoo sax waajur, ma protéger la. Ma fekk amoo dara, ma enrichir la, ma dundal la, ma jox la. Dama fekk it a ilan mooy li nga amoo tus fii, da nga mu réer, ma di guider la fii, nga amoo dara, ma enrichir la. Muy ñetti étapes yi nga xam ne moom la Yàlla defal yonent bi. Kon nga gis ni kon yonent bi deux bi ci trois rek lay dow. Nga gis ni bu nekkee ci quatre, bu ñëwee ci àddina bi rek day nekk trois. Tandis que fële deux bi rabbi la. Nu ne la rabbi buñ koy indi ci alxuraan dañ ko indi mu nekk Muhammad ak Ali. Kon ci àddina bi ay nit lañu. Ñett yi nga xam ne moom la ñuy dowee bachar bi it nu indi Ababacar, Umar, Ousmane, parce que loolu lañ bëgg a waxtaane tey. Kon un bi ak deux bi, quatre bi ak trois bi, parce que un ak deux mooy trois, mais trois dañ la ni moo jàpp xel mu mat sëkk wul, xel mu du xel, yuur gu mat goo xam ne manqué wul dara, parce que xel instrument yuur rek la. Yàlla ñëw ci sóoratu Nuur di ko wax allahu nuuru samawati wal ard. Waaw, fii nag day comparer masalu nuurihi kamishkaatin fiha misbaahun al misbah fi zujjaajatu. Mu ne Yàlla mooy leeru asamaan ak suuf. Mu ne leer googu mu ngi mel ni, leer googu dafa mel ni kees goo xam ni dañu ci def benn làmp, te làmp baa ngi ci biir weer. Di nga dégg façon bu nekk nit ñi dinañ ko firi, waaye boo defee schéma bi rek miskaat, parce que kamiskaatun comme un miskaat, boo jëlee miskaat bii mooy lu bleu bi, mooy carré bu bleu bi. Nga jël zujaaja mooy verre bi nga xam ni moom lañ ko muure ak misbaa lampe bi, mu mel ni comme lampe tempête yooyu, carcasse gi nga xam ni moom lañ ko defare ak verre bi nga xam ne moo muur pour ngelaw li du ëff kii bi la mèche bi, ak mèche bi nga xam ne kii bi safara bi nu taal ci mèche bi mu nekk lumière. Kon da ngay gis ni kon kii nii la Yàlla waxe ni moom mooy leeru asamaan ak suuf. Muy décrire nan ne leer googu dafa mel ni nu jël miskaat mu jox la 1062, jox la zujaaja mu jox la 19, jox la misbaa mu jox la 111, nga def somme bi jox la 1202, jox la bachar. Kon da ngay gis ni jumtukaayam la nuy wax. Kon buñ la nee nit ak Yàlla, buñ leen di comparer, comparer woon leen ci ressemblance physique, dañ leen di comparer ci ressemblance fonctionnelle. Nga jël bachar mu jox la alimul salaasa, la xam-xamu ñett. Tubaab bi ñëw di nu jàngal ni àddina bii nu nekk àddina ñetti dimension la. Lépp lu amul guddaay, amul gàttaay, amul dijjaay, Doo ko mën a laal. Loo gis nga man ko laal rek am na ñetti yooyu. Bu fekkee ni ñaar yi rek la, nataal lay nekk. Waaye nataal bi sax pour nga mën ko gis, kon dañuy wut këyit boo xam ne am na ñett yooyu. Lu këyit bi sew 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 am na dijaay, nu def ci nataal bi nga soog koy mën a gis. Kon xam-xamu ñetti boobu mooy bachar, di jumtukaay bi nga xam ne Yàlla moom la ne moom la def, mooy leer gi. Yàlla yemul foofu, mu ne xalasa samaawaati wal ard fi sittatin ayam, xalaxa samaawaati wal ard fi sittatin ayam. Nga jël aaya bi mu jox la 2684. Waaw, kon juróom benni fan yi fii ci àddina ay nit lañ ko màndargaal. Màndargaal ko benn baa ngi Muhammad, ñaareel bi di Ali, ñetteel bi di Ibrahim Aboubacar, ñeenteel bi di Umar, juróomeel bi di Ousmane. Mu des juróom-benneel bi. Juróom-benneel bi mooy Yàlla la mu doon wax Aadama ba mu koy concours rek, nu mu tuddati, malaayka yi, dafa ne wëlbati ko ne wa alama Aadama asmaahu kullaha, jàngal naa Aadama la somme des paroles. Moo tax doomu Aadama lu mu gis rek jox ko tur. Nga jël ko muy 622, nga ne wa alama Aadama al asmaa'u kullaha, mu jox la 622. Kon da ngay gis ni ca asamaan sa ay wax la, waaye bi mu ñëwee ci àddina fii nit lañ ko def. Kon da ngay gis ni yii yëpp ay coefficient abstrait la, waaye ci àddina dañ koy def nit muy dund. Nu jox ko ñu dow ci histoire bi, nu bind ko, ngay mën a xam li xewoon ci biir. Kon li nga xam ne moom la ñu jàngaloon moo kii Aadama, moom la ñu jox Mohammed mu nekk nit, nu def ko jabaram muy Xadija, muy juróom benn yii. Kon boo jëlee juróom benn yi nga def ko muy 20 26, Yàlla ni équipe bi mat na. Maa faratnaa fil kitaab min shay. Boo jëlee maa faratnaa fil kitaab min shay mu jox la 20 26. Nga jël Ababa Muhammad, Ali, Ababacar, Umar, Ousmane ak Khadija mi dowal mbir yi, parce que bu dul woon Khadija ñi ci des du ñëw. C'est l'inspiration. Donc kon boo xoolee bu baax, bachar bii mooy jumtukaay bi, ah Muhammad ak Ali bii mooy rab bi, mais Khadija mooy l'inspiration. Kon ñetti juróom-benn yii mun ko boolee dafay mat sëkk. Nit ki amul équipe ba nekkoon Màkka dara dootu ko manqué pour mu mën a retracer waat toute la jeunesse. Moo tax mun daan wax daanaan wa is xaala rabbuka. Kon kii ñëw na, inni xaaluxun basharan ñëw na, waaye inspiration ba nga xam ne mooy nekk ci nit ki ba mu man ko wëlbati indiwaat, wala mu wëlbati ko renvoyé ko fu ci feneen, kooku mooy Xadija. Moo tax nit ñi dañ daan wax naan ku jàngal yonent bi, te yonent bi ba mu yéegee ba ñëw daf ne wala xadra nasratu uxra, ba mu ba bi nga xamee ni egsi na ci sunu borom, nee na la mu gis masoon na ko gis. Kon ban koy jox aadama la fii.
Kon bu ñëwee moom itam dem gis ko, mais fii ci ñoom dafa dund ak moom. Kon loolu mooy déjà kon leeru leer gi nga xam ne Yàlla daf ko teg. Nu ñëw maintenant ci nit ki, bachar bi. Kon kii mooy Muhammad, kii mooy bachar. Nu ne la nu jox ko bopp, dënn, biir, tànk. Bopp nu tudde ko raxsun, mu jox la 501. Sadru mooy dënn, nu jox ko 264. Nu jox ko batnun muy 61. Nu jox ko arjul mooy tànk, mu jox la 234. Nga def somme bi muy 1060, jox la Chine. Kon bu Yàlla, bu yonent bi daan wax ni na ngeen wuti xam-xam ba ca Chine, waxul Chine bii nuy wax parce que booba taxawagul, mais boobu dafay wax ba ci sa forme, ci sa forme nga jël élément yëpp nga liggéey ko. Moo tax nun la 1060 moo jàpp xalaxal nuurul jalil, la création de la lumière majestueuse. Waaye ci biir forme boobu, kon buñ la nee wax kon est, nu mu tudd, nord, sud, est, ouest. Kon ñeent yi ma waxoon mu ngi taxaw fii. Kon directionnel bi nga xam ne moom la Yàlla def ci àddina bi, nit ki daf koy taxawee. Mu des temps bi nga xam ne moom lay dow. Nu jël fii xel, mu jox la aqlu 200. Nu jël dënn, mu jox la ruu. Nu jël, nu mu tuddati, biir, mu jox la jism. Nu def somme bi muy 757, jox la naasuut. Waxoon naa ko. Waaye comme nuurullah moo jàpp suuf si, mais kon ci suuf si nuuru Muhammad a fiy daw. Kon nuuru Muhammad boo ko bindee mu jox la 348, jox la jildun aswadun. Moo tax nu ne la bi Yàllay wàcce ci kaw suuf les premiers hommes ñu ñuul kukk lañu. Nu wàcce ko Afrique, ñu def expérimentation pendant 120 000 ans bala ñuy génne xam-xam bi pour mu dem ca tubaab ba. Waaye ku def boobu liggéey ba mu wëlbati ko pour bañ a suuxlu sax ñooñu, nu retiré wu circuit bi. Ñële liggéey ba pare ñu war a ànd, nga yeewu ni man xamuma dara wala man duma dara. Te ci àddina bi fii nu toll, képp ku fi yore loo fi yore rek ñoo la ko jox, parce que expérience su nit ku ñuul ki la. Kon ni nu ko defee nuuru laa, dañuy wëlbatiku ñu itam jël ñi forme bii boole ko leer ga ci biir. Nu ne la leer ga ca biir, boo jëlee nuuru laa nga jël donc 1060 mu jox la Chine, nga dugal ci nuuru laa, nuuru Muhammad, mu jox la 1408. Nun la 1408 dafay jàpp saxiir ak kabir, l'infiniment petit ak l'infiniment grand. Li tuuti ba bët manu ko gis, xel manu ko jàpp, ak kabir li nga xam ne dafa rëy ba bët mënu ko ëmb, xel du fa egg. Ñaar yooyu lañu boole mu jàpp kon nuurullah ak Chine. Waaye lu mu jàpp liñ doon wax léegi, kamiskaatun fiha misbaahul almis fii zujaaja. Kon Yàlla bu ne allahu nuuru samaawaati wal ard, mais da ngay gis ni kamas Mais masali noorihi, mu ne dafa mel ni donc l'exemple de ma lumière, ah, nattuka ni ngay mën a gise sama leer mooy miskaat, misba, zujaaja. Nu ne kon boo jëlee Chine bii nga xam ne mooy Mohammed bi, nga def ci leer gi nga xam ne moo ci war a dugg, nee na mu jox la ni Yàlla waxe ni mooy leeram. Nga gis ni kon du leer gu du lu ndaw. Waaye nga gis it ba nga xamee nit ku ñuul ki wëlbati ne ko génne xam-xam bi mu dem, nu samp benn bi Makka, parce que Ibrahima dañ ko ne demal, dañ ko indiqué ne ko demal fi nga war a samp kër Yàlla gi muy Makka. Ban fa demee 5000 at yi fi passé yépp échappé wul nit ku ñuul ki, parce que toujours dina am ñoo xam ne ci jamono ci Afrique ñu ngi contrôler xam-xam bi, contrôler programme bi, ndax mu ngi doxam doxul. Nu dem ba ku tedd ki war a juddu, muy Chine bi war a judduwaat, nu ne am ñu war ay ñay ca Éthiopie, wëlbati ko ni dañuy toj ci kaaba gi. Waaw, buñ la nee toj ci kaaba gi, foofu it dañ la ne comme risaala la ñuy wax histoire, dan la ni li nga xam ne dañ ko muur ci biir te kenn mënu ko laal, nu ëmbe ko li nu mën a laal muy kaaba gi. Dan la ne nu ñoom bi nu ñëwee ni ko toj si, toj wuñu ko, dañu tuur deret, kon xàmb la woon. Nu ne bi nu ñëwee ñay yi bi nu egsee, Yàlla dafa jël ay picc nu sax ay xeer ñu dal ci ñay yi, ñay bëtt leen, deret ji tuuru, kooku sacrifice la. Waaye kon bu fekkee ne lay dox ci kaw suuf li ci gën a rëy ñay la, nga dem di rey ñay, kon la nga war a yee rëy na. Nu ne année boobu la ñuy wax atum ñay wa, ci la Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu. Nu ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Waaye xanaa gisoo ni Yàlla wala ni sa boroom jëfanteeg ñi nga xam ne ñoo waroon ñay ye, boroom ñay ye. Mu jàppaat kon leer ga rek. Kon da ngay gis ni waxtaanu alxuraan, première étape bi nga xam ne nu ngi koy def di ko lire littéralement, des nam njàngin. Te ci njàngin moomu la nu du bëgg a wax nan ngay def yow ba man ko ba man fa egg. Moom laa indi fii, aller chercher la science jusqu'en Chine. Yonent bi ni kon na ngeen wëri xam-xam bi ba Chine. Mooy yéen mbindeef yéen ci ñett yi ngeen di daw, waaye bu ngeen ko bëggee dégg il faut ngeen daw ci bii, ci ñeent bi. Ñeent bi nag mooy Muhammad bi. Kon bu fekkee ne dañu jël li nu war a daw nu tëral ko fii, fii mooy dafay nelaw, nu war ko yee. Bis buñ ko yee rek taxaw. Nu ne lan nan lan koy yee, nu indi fii ni la xoolal ni nu bindee nit. Dan la ne dafa am bopp am dënn.
Ci biir dënn bi fii fi la xol bi nekk ak xëtër bi. Nu def benn barrière yàpp bu nuy tuddee le sternum, butit yi soog di ñëw. Kon dañu séparer fii, ñaar yii dañ ko séparer, ma a bi ak mada bi dañ ko séparer. Yàlla bi mu koy bind daf ko séparer, parce que nit ki nag boo koy jàng te jàngoo ni ko ko Yàlla binde, boo moytuwul réer. Kon ñaar yii ak ñaar yii fi ne, te nu ni la nga war a utiliser ñeent yépp mooy Chine. Te ki nga xam ne moom mooy joxe conseil boobu di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa ni dafa indiwu fi leneen lu bees lu dul julli. Ca jamonoy sa yonte Yàlla Ibrahima, nu ngi werd, nu ngi sikkar, nu ngi jàng seen livre, ñu ngi woor. Kon julli rek la fi indi. Kon daf leen di won ni kon yoon waa ngoogu ci julli. Waaye fa mu génne ca Màkka déggunu ko mag ñi, mu ñëw fii nu tudde diine ji julli. Nu ni ku dugg ci ji diine ji ab jullit ngay war a nekk. Waxu la julli kaata, julli ngay julli. Te dama leen di wax lu tax boo julliwul doo mën a dégg, doo mën a dem Chine it. Nu ne xoolal bu baax, dam commencé woon naa ko ca émission bële, dama koy reprendre rek. Boo jëlee 501 plus 264 bii nga boole leen, daf lay jox 765. Wax naa ko ci émission bale passé. 765 bii ñaar la. Te dama leen doon wax ni ci ruu gi la Yàlla di dugal xam kii bi, leer gi. Or ruu gi bu ñëwee da ngay gis ni day téye 14 ci moom, yóbbu ko muy xel, mu retenir 129, mu kii mu yokk ci 129 muy 343. Kon da ngay gis ni ruu gi bu dikkee rek, comme ni ma ko waxee woon, day alimenter xel mi, alimenter jëmm ji. Mais comme ci dënn bi lay nekk, ruu gi ci dënn bi lay nekk. Kon ñaar yii bu fekkee ni dafa ñëw fii egsi, ñaar lay nekk, du nekk ñeent, manul nekk Chine. Moo tax kon ma def ko fii ni la ñaar yii boo fekkee ne da ngay julli, dan ne ma indi d'abord julli gi. Dan la ni boo taxawee nga ni allahu akbar, Yàlla dugal leer gi. Mais leer gi bu egsee ci dënn bi nekk 765, nga yokk ci ruu gi mu jox la 979, jox la fatihatul kitab. Mais moo lay jox it azal alim, mooy donc la part de la science, xam-xam bi. Waaye jàllalul wala kii nu mu tuddee te jamono. Kon nga gis ni kon bu ma ne la boo jëlee 765 bi nga bëgg ko sotti ci ruux gi, ruu gi manul jël lu dul 214, mu des 551. 551 jàpp la miqaatu, mooy un rendez-vous. Kon dañu organiser foofu benn rendez-vous boo xam ne mënuñu ko réaliser, kon dañ koy projeter dans le temps. Léegi ngay julli, kon bu leer gi duggee nga sëgg rukkoo, indi ko ci bopp bi, sujjóot, sës ko ci suuf si, jóg bàyyi ko fa. Nee nan ma day heure bi jeex na.
Te lii moo gën a important ci actuellement li nga xam ne ci émission bi liy jojjantiwaat jamono. Kon duma ko sorxo sorxo, da ngeen di teg seen baaraam fii, moom la ñuy reprendre kon prochaine émission. Di leen wax ren rek ni la jubluwun ci dara nag ci li ñuy wax yëpp, lu dul nu xam ni rek ñun la ñu togg jëf, ñun ñoo war a yëkkatiwaat leer gi. Te nu ne la it normal na nen ko waxe, bu fekkee ruu gi dafa dugg ubbi fii ubbi fii, à partir de ce moment ñett yooyu bu nu toogee 7000 ans, il faut mu am déphasage. Kon li xew ci Sénégal lu normal la fii nu toll. Waaye comme li tubaab bi wax, un homme averti en vaut deux. Bu nu demee ba nga xamee ne wax nan la ne yow mii kat nekkoo ci yoon, buñ la tegalee yoon wi nga xam ne wóor na ni fii mooy yoon wi, à partir de ce moment là boo féttarlee da ngay kon daf lay neex rek. Kon nu ngay rëpp, nu ngi teg émission ba foofu, wëlbatiku dugg ci li nga xam ne mooy def connexion bi muy salaat. Parce que bala nuy wax tarixa yi, il faut mu leer ci seen bopp li nit ki li mu war a def ak ni mu mel ak ni ñu ko toggee jëpp ak li mu dow ba léegi. À partir de ce moment là ku ci nekk di nga rectifier sa bopp, parce que ñetti tarixa yëpp nekk yëpp, ku ci nekk di nga rectifier sa bopp. Kon fii laay bàyyi la laay yemale mbir mi ba àllarba nu reprendre jeunesse bi rek bekkeroog muy leer wala mu war a leer ci bopp ñi nga xam ni ëllëg ñooy ñëw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.